Gi màggal ko bu wér, daal di koy dundal, di jàng kay ñaan kay bernde, topp ndigal.
Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay
لسهر وفي سفر
Bamba rek ay Bamba.
هماني على
Jëmm la joo xam ni léppam suñu borom a ko defal, kennal ko ci biir ak biti. Kon moom ñun amuñu lu dul sant ko biir ak sant ko biti.
صلاة الذي في كل لسهر وفي سفر.
Auzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi ñuy seetaan ci Kër Niang TV, am nañ mbégte bu baax nuyu leen, gërëm leen, ziar leen, dalalaat leen ak jàmm ci Kër Niang TV. Ni ñu ko baaxoo di defee rek, plateau yu am solo yi ñuy amal ci safar gi ba weer wi teroo ba léegi di weeru safar. Ni ngeen ko xamee bi jàll, ñu ngi ci àndoon ak Serigne Mame Thierno Niang, mu doon waxtaanee Serigne bi ak maanute, maanaam ci wàllum maanute ci Sénégal ak ci àdduna bi ak ni ko lislaam gisee, ndax fi jamono toll thème bu mel noonu day mel ni dañ koy soxla ngir ñu waxtaanee ko. Ginnaaw ba ñu jógee ci Serigne Mame Thierno nag, gis ngeen ñu ngi ci ñaareelu émission bi, ñu ànd ceeg Serigne Mouhamadou Lamine Niang, moom nekk kilifa diine fii ci Kër Niang, nekk imam ci jumaa ji, waaye tamit nekk Serigne Daara. Moo tax tey ñu ànd ak moom ngir mu mën ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xamante ni moom lañu seq ak moom, incha allah rabbi, jëm ci màggal Tuuba. Mu am thème bu am solo boo xamante ni moom la sëriñ bi di waxtaanee. Xam naa dañ koy jox rek mu nuyoo ak mbokk yi, daal di tàmbali waxtaan incha allah rabbi, ñu bàyyi ko gi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yi, te di leen siyaare bu baax a baax, te di leen ndokkeel bu baax a baax ci seen site bi ñuy wax Kër Niang TV. Di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru safar, nga xam ne mooy weeru Seexul Xadiim. Di leen ci ndokkeel bu baax, te ñuy ñaan suñu boroom Yàlla ñu Yàlla yóbbu ci bis bu mag ba, te lépp lu ñu ci def ci ak jaamu Yàlla, Yàlla ko Yàlla nangu ci barke Seexul Xadiim. Tey nag ñu ngi ci waxtaan yi nga xam ne moo aju ci màggal gu mag gi. Tey nag ñu fas yéen leen woon indil wenn waxtaan rek boo xam ne ñaareel ndax liñ koy faral di dégg du bari lool lool lool, waaye nag dafa aju ba tey rek ci sëriñ bi ak moomeelam ak lu aju ci màggal gi, te mooy jumaay Tuuba, taarixu binaa i masjidi Tuuba, te mooy binaa jumaay Tuuba, tabax gi ak la ci aju ak ndigal bi bàyyikoo ci sëriñ bi ak ña jëfee ndigal doole, te mooy ay xalifaam sëriñ Mouhamadou Moustapha ak Sëriñ Fàllu, nga xam ne ñoom ñuy wax jëmmi tabax jumaa ji dëgg-dëgg ci seen loxo ci la sottee. Kon loolu daal mooy waxtaan yi nga xam ne moom lañ leen bëggoon a indil tey. Ndax jumaa ji day dafa représenté lu rëy rëy ci yoonu murit, rawatina ci dëkk biir Touba, ndax suñuy wax Touba dëgg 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 daanaka jumaa jee tax ñuy wax, ndax ab dayoom ak wàccuwaay bi mu am ci wàllu diine ak nekk gi nga xam ne moom la sëriñ bi nekk ci biiram ak njabootam ak li fiy bàyyikoo ci xam-xam ci biir jumaa ji ak li fiy bàyyikoo ci ay ndimbal, ay social ak ay orienté nit ñi ci seen wàllu diine, yooyu kenn xamul nu mu toll. Kon nag léeg-léeg di ko fàtte mel na moom dafa bokkul ci li ñu war a waxtaane, daanaka dama jàpp ne lu jaaduwul la. Léeg-léeg di ko fàttale nit ñi ab taarixam, jumaa ji ak sosoom fan la bàyyikoo ak fan la jaar ba egsi fi mu nekk, loolu di ko fàttali mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ñu di ci xam aslëf, yaakaar naa wàññiwul dara. Kon nag Serigne Modou, ñu ngi lay siyaare bu baax te di la ndokkeel ci weer wi, te di la xamal ne tey jumaayu Tuuba suñ ko bëggoon a xam ne dëgg-dëgg, dañuy wax ne jumaa moom néegub Yàlla, wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada fi buyuti nasina allahu an turfaha wa yuskara fiha ismuhu Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwwi wal asal rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaati wa itaai zaka yaqaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absaar. Loolu Alxuraan ko wax. Kon jàkk moom Yàllaa ko moom, moom daga ko moom, aw turam rek lañ fay yëkkati. Ña nga xam ne nag moom dañuy yëkkati jàkka, di fa yëkkati turu Yàlla, di fa def la Yàlla bëgg, suñ boroom nee na ñoom seenu fay mooy léegi sihumullahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli. Rek lu rafet rek la leen Yàlla di fay, lu rafet rek la leen Yàlla di fay. Kon Yàlla nañ ci Yàlla boole. Jumaay Tuubaa nag suñ ko bëggoon a xam ne dañuy wax ne sëriñ bi radiyallahu anhu moo njëkk a joxe ndigal ci ñi fondum ñi defar jumaa ji ci 1344 ci hijriya, 1344 ci hijriya moom la Seexul Xadim radiyallahu anhu woowoon Seex Ibrahima Faati, te mooy maam Ceerno borom daaru, ak Sëriñ Mbàkke Buso ak mbooloo mu baree bari ci Seex ya fa, doomi Seex ya fa newoon wala Seex ya fa newoon, ak mbokkam yi nga xam ne ñoom ñépp rek ci tarixa murid lañ ne. Ci 1433 ci la leen woowoon ci Mbàkke, ci Njaaréem, ne leen dama bëgg ngeen tabaxal ma jumaa ca Tuuba. Mu leeral leen ko bu baax a baax ci kanam ay junni nit ñu baree bari rek, ci njiitul kilifa yi ma tuddoon, Sëriñ Mbàkke Buso, Maam Ceerno Ibrahima Faati ak doomi Seex ya fa nekkoon ak taaliba yu mag ya fa nekkoon. Mu leeral na leen ni leen digal la lu bàyyeekoo ci sunu borom subhaanahu wa taala, moom tabax jumaa ji jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soññi leen ci ne leen na ngeen ci taxaw bu baax a baax te ñàkk te bañ cee sàggan. Garanteel ne leen képp koo xam ne sonn nga ci aslëf, wala def nga ci sa alal wala sa ñaq wala sa coono wala sa waxtu sa temps, mu garanteel ne leen ku ko ca def da nga am texe àdduna ak àllaaxira. Loolu waxi Seexul Xadiim na ci 1344 ca Njaaréem. Mooy képp koo xam ne daal sonn nga ci jumaa ji, def ci yitte, da nga am texe àdduna ak àllaaxira. Kon ñu bàyyi ci xel ci lu mata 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 bàyyi xel lool la ci di ci sonn waxtu wu ne ci lu aju ci jumaa ji ak ci biram. Ba tey ci 1927 Seexul Xadim radiyallahu anhu ci la njëkk a digal murid yi aju ci moom ñépp, ne leen yéen ñëpp na kenn ku ne joxe 28 dërëm ci xaalisu nguur bi, ci xaalisu franc CFA, mooy xaalisu ngurdu nga ci jamono boobu, 28 dërëm ci xaalisu ngurdu. Yéen ñëpp murid yi aju ci moom ak kenn ku nekk aju ci yow, moo xam sa doom la, moo xam sa njaboot la, moo xam sa taalibe la, na nga joxe 28 dërëm te joxe waaleel ko. Su ko defee ñu tàmbali ci liggéeyu Jumaay Tuubaa ji. Wax na ne ba mu ko defee neewoon na laajuma ngir dajale alal, laajuma ngir denc alal, waaye dama leen a bëgg a wan yoonu liggéey woo xam ne bu ëllëgatee lu ngeen mënalu seen, lu ngeen bëgg man koo defal seen bopp, sottalee ko ci seen loxoy bopp te bañoo sukkandiku ci kaneen. Ndax kat képp ku la mënal day daal di sañal, te ku la sañal Yàlla na nekk ka la war a sañal. Te ku ne xam ne murid lañ ko xamee woon bu njëkk mooy lépp lu mu bëgg da koy daal di réaliser boppam ci loxol boppam, ci alalam ak ci dooleem. Dafa mel na nag kàttan googu ñi amoon tam bàyyi ko woon ci ndigalu sëriñ bi ci lépp luñ bëgg ñu defal ko suñu bopp, te nam ko tàmbali woon ci Jumaay Tuubaa nga xam ne 28 dërëm 6 la laajoon. Wax na ne jamono jooja dajale woon nañ ci 5 millions ci jamono jooja. Léegi dafa mel ne loolu dañuy bëgg a rëcc jëggaani bi ñuy jëggaani wala aj gi ñuy aj suñu bopp ci lu jëm ci wàllu nguur ak ci lu jëm ci wàllu état, tax na yu bëree bëri ya ñu mënoon léegi dafa mel ne lu ñu bëgg a rëcc. Kon delluwaat ci ndigalu suñ booba, lépp luñ bëggal suñu bopp, lépp lu ñuy bëgg ñuy fexe ko réaliser suñu bopp ci suñu loxoy bopp ak suñu alali bopp, loolu yaakaar naa wàññiwu dara. Ba tey tamit sëriñ bi waxaat na, bi mu leen waxee loolu ba noppi daf leen wax ne leen liggéeyu jumaa ji na ngeen xam ne man moomu ko, Yéen moomu leen ko, laysat lii wala lakum, mooma jumaa ji, yéen moomu leen ko. Innama hiya lillahi waxda, Yàlla dong ko moom. Jumaa ji Yàlla rek ko moom, kenn du moomu. Moo tax mu teg ci ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Mu teg ci nag képp koo xam ne farlu nga ci, na nga xam ne sa bopp nga ko defal. Man ijtahada fa inna fiha fa innama yajtahidu li nafsi. Ne képp koo xam ne sàggan nga ci, na nga xam ne defoo ko kenn, sa bopp nga ko def. Wa man xafala anha fa innama yaxfulu an nafsi. Mu ne ku ci rafetal, na nga xam ne sa bopp nga rafetalal. Ku ci jëf lu baax sa bopp, ku ci def lu mu tuuti tuuti sa bopp. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa man amila salihan fa li nafsi wa man yaxmal misqaala zarratin xayran yara. Kon sëñ bi loolu la leen leeral ba mu wootee ci jotaay booba di laaj 28 dërëm na kenn ku ne la ko joxe te joxel ko sa njaboot ngir ñu mën cee tàmbali liggéey jumaa ji. Lam ca teg mooy na ngeen xam ne liggéey bi nag ndigal lu bàyyi ko ci sunu borom la, moo ma ko digal jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moomu ko, moomu leen ko, Yàlla donc ko moom. Ku ci def lu baax sa bopp nga ko defal, ku ci sàggan sa bopp, ku ci def lu rafet, ku def lu rafet. Indi ci aaya Alxuraan yi ñu sukkandikoo loolu mooy in ahsantum ahsantum li anfusikum wa man amila salihan fa li nafsi wa man yaxmal misqaala darratin xayran yara. Ginnaaw bu loolu amee nag, wax nañ ne ci jëmmi 1927 boobu nga xam ne moom la fi sëñ bi bàyyi ko, mu war a tolloog 1435, tolloog 25 fan ci weeru safar wi ñu nekk. Nga xam ne kon day moo ne booba weer yi day doog a, at mi day doog a dugg, atum 1927, 1927 tolloog 25 fan ci weeru safar. Wax nañ ne si la maam Thierno Ibrahima, maam Thierno Faati, maam Thierno Ibrahima, te mooy maam Thierno Ibrahima rek, ci la xëyee Daaru Muxti jëm si Touba ngir nag ñi tàmbali liggéeyub xeer wi njëkk ci jumaa ji, ñi jëlee ko ndokk war koo indi Touba fii. Moom nag bi muy moom maam Thierno Ibrahima bi muy tàmbali liggéey boobu, mu ngi ko ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Moo tax Sëñ Fallu daan wax naan xeeru njëkk wa man la, xeeru mujj yi man la, dana dikk ci kanam sax. Mi ngi ko ànd ak maam ci Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Masàmba. Wax nañ ne ñoom la àndal ñi dem ndokk xeer wañ njëkk andi, maam Thierno Ibrahima ak Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Masàmba ñoo toxalee xeer yooyu indi ko fii. Ci guddig nag, ci guddig gàmmu. Kon xeeree moom 25 fan ci weeru safar ci lañ ko toxal, jëlee ko ndokk indi ko fii Touba. Jëmmi tàmbali liggéey bi ci jamonoy sëñ bi, xam nga jumaay Touba ji dëkkoon nañ ko tàmbali ci jamonoy sëñ bi, ci njiital maam Thierno ak Sëñ Fàllu ak Sëñ Masamba ak ñoom Sëñ Mbàkke bi Sëñ Mbàkke bi jëmmi liggéey bi nag ci at moomu ci 1433, ci 1344, dama juum, ci 1344, 1927 ci la amee woon. Ci guddi gàmmu ci lañ ko defoon. Ci guddi gàmmu ci la nit ñi njëkk a jëlee xeer yi yenoo ko ndokk ci seeni bopp indi ko fii Touba. Diggante ndokk ak Touba nag ci jamono booba matoon na 8 kilomètre. Ndokk mi ngi féetee ci wetu penku Touba tuuti, wala ci jamono ji soo toogee nii mi ngi lay féetee ci sa wetu Saalum. Dëkk la bu barkeel boo xam ne ña fa nekk ay mbokk la ñu baax a baax. Kon ci guddi gàmmu ci lañ njëkk a tàmbali liggéey boobu. Su dee nag bisub àllarba tolloog 19 juin 1927, bisub àllarba tolloog 19 juin 1927, tolloog 20 fan ci weeru muharram. Wax nañ ne lu njëkk lu jiitu loolu sax, ba fi sëñ bi nekkee ci 1927 boobu, bi njëkkee tàmbali liggéey bi, bi ñu indee xeer yi ci guddi boobu, ci lañ tàmbali liggéey bi ci fi daaray fi ñuy jullee xiit tey, jàpp barabu Cheikh Issa jëm ci kanam armeel bi. Xam nga Jumaay Tuubaa foofu lañ ko njëkkoon a tàmbalee. Fa lañ ko njëkk a tàmbalee ba teg xeer wa. Far Yàlla dogal mu am ay wax diggante alal jën dajale woon benn tubaab buñ naan tëlëri ci jamono jooja, matoon 5 millions, mu détourné alal ja. Far Yàlla dogal diggante bi sëñ bi wàcc fi, coow yi loolu fi amoon moo taxoon liggéey bi arrêté. Waaye fii ñu ko def du cosaan bi. Cosaan li mooy fee armeel ya fee keen ya fa ñu jullee xiit tey. Maa ngi ko jëlee source bu wér ci affaire suñu affaire ñoom moo ma ko wax. Fa ñu jullee xiit tey fa lañ jëkk Jëm jàpp ci boori armeel yi.
Mooy ci penku jumaa ji rek.
Ci ponk ci jumaa ji. Foofu lañ njëkkoon a ci jamono sëñ bi 1927 bi maam Thierno taxee ak suñu Mbàkke Buso, foofu lañ ko tegoon. Li ko andi fii nag mooy tey bi fi sëñ bi bàyyi ko, sëñ Modou Moustapha di eggale ndigal loolu. Sëñ Modou Moustapha dafa wax ne ginnaaw moom lañ ko doon defaral te yëlluwut jaaduwut tey jumaa di nekk ci ginnaaw ci kanam ay barab, te moom lañ ko doon defaral, moom nag mu nekk ci kanam, jumaa ji féete ko ginnaaw. Ginnaaw mooy borom liggéey bi, looloo ko indi foofu. Waaye ci saa bi moom fële la woon ci jamono sëñ bi. Léegi nag bi ñu toogee ci guddik àllarba 20 fan ci weeru muharram, te mooy weeru tamxarit, tolloog 19 juin 1927, ci la mbett mu rëy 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 ñëw. Mbett moomu nag mooy lan? Xam ne kenn séentu ko woon, ñu ne sëñ bu mag bi bàyyi ko ne mu nekk lu rëy rëy loo xam ne àdduna mënu ko woon. Mu nekk mbett mu rëy moo xam ne àdduna séentu ko woon, kenn séentu ko woon, mu dal ci kaw murid yépp. Ah, bi loolu amee nag, bañ yoona defar lañ la war ci sëñ bi, indi ko Tuubaa, def ko la ca war ba noppi, ci lañ dajeewaat li ñu tuddee majlisu suura, mooy ñi nga xam ne ñooy dajee di diisoo, di tër ay dogal, suñ noppee yóbbu ko ci maneen mbooloo ñi wëyal ko. Li ñu tuddee majlisu suura ci gàttal, ci wolof noonu laa ko mën a teqee. Ñoom ñoo dajee. Biñ dajee nag ci njaareem, ci njiital sëñ Moodu Moustapha, nga xam ne moo doonoon doomi sëñ bi ki ci gënoon a mag. Ñoom ñëpp nag ñu ne sëñ Moodu Moustapha mooy kilifa gi tey. Biñ ko waxee mooy kilifa gi nag, biñ eggee ci weeru koor ci 1350, ci weeru koor hijriya rek laa wax, 1350, ci la sëñ Moodu Moustapha woowaat murid yépp. Bañ teewee mu diisew ñoom ci procès bi nga xam ne mooy ndigalu Serigne Touba, nga xam ne moom la fi bàyyi woon, ne nañ ko wëyal defal ko ko, te waxoon ne ndigalu Yàlla li bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ca feeñ sa bopp, ku ca sàggan tamit ci sa bopp. Mu diisoog ñoom nag ci ne nañ digal, nañ wëyal ndigal lool. Ñoom ñëpp ñi jaayanteeg moom xala sant nga taaxam ci ne ko danañ ne topp bu baax a baax ci loolu, loo ca wax tamit danañ ko dégg te dañ ko jëf. Ginnaaw ba nag Sëñ Moodu Moustapha daal di digal mbooleem sëriñ kilifa yépp, kenn ku ci na def rôlam ci procès bi sëñ bi bàyyi woon fi, nañ ko eggale ci lu gaaw a gaaw. Ba loolu amee nag, Sëñ Fàllu ak Sëñ Masàmba, Sëñ Moodu Moustapha ne leen: yéen moom xeer ya nekk ca ndokk yéen laa ko digal, na ngeen ko jël. Nga xam ne dafa feddaliwaat ndigalu Sëñ Tuubaa, ndax ci njëlbéen la Sëñ Maam Ceerno la woon, Sëñ Fàllu, Sëñ Masàmba. Bi Sëñ Moodu Moustapha di kaatee tamit, Sëñ Fàllu ak Sëñ Masàmba, ñoom la wax ne leen yéen laa takkaliif, mooy yéen laa gàll rek ngeen wuti xeer ya ca ndokk dem gasi ko, muy Sëñ Masàmba ak Sëñ Fàllu.
Mu wéyal ndigal la rek.
Ñu wéyal ndigal loolu. Léegi nag su dee nag jëmmi gas dee yi ak jëmmi liiña jumaa ji.
Waaw,
ak génne xibla bi. Loolu mi ngi am ci bisub àjjuma ci 26 fan ci weeru sawaal ci 1450, ci 1450 bi ba tey. Bisub àjjuma ci 20 fan ci weeru korite ci 1450, ci njiital benn ingénieur bu ñuy wax Wadrin ak maçon bu ñuy wax Layti Njaay.
Layti Njaay.
Waaw, ci jamono yi ñoo ko dina ingénieur bu ñuy wax Wadrin. Mooy ingénieur bi.
Ingénieur, waaw, mooy Wadrin, mooy ki yoroon wàllum plan yeeg Organisation.
yooyu. Maçon bi jiite woon liggéey bi nag mooy ku ñuy wax Layti Njaay.
Layti Njaay moom ab sénégalais la.
Waaw, ab Sénégal ñi ànd ak kilifa gu mag bu ñu xam ci kër Sëñ Moodu Moustapha, ñu koy wax mu Sorom Sorom. Moo nekkoon Baye Moustapha Sourang ministre.
Waaw.
Ak jëmmi Moustapha Sourang mii tey nekk directeur hôpital Cheikhoul Khadim.
Est-ce que
Ak jëmmi Maymuna Soraan Ndiire, moom itam nekkoon na ministre ci jamonoy Abdoulaye Wade, moom magam Moustapha Sourang, seen baay yi di ma Sorong Sorang. Doo demee Njaaréem am na école bu ñuy tuddee kër gu mag. Am na fa école bu ñuy tuddee école ma Sorong Sorang. Moom itam dafa siiw la. Kon ñoom ñett ñooñu ñoo àndoon. Bu ñu àndee nag ñëw Touba ngir fexee nag tàmbali liggéey bi.
Tàmbali liggéey bi.
Waaw, gas pax yeeg natt jumaa ji. Ñuy dem jëli Sëñ Mbàkke Buso ngir li ko sëñ bi boole woon ca njëlbéen ba. Moom maam Ceerno Ibrahima Faati ñoo doon tàmbali liggéey bu njëkk ñi dem jëli Sëñ Mbàkke Buso nag mu dikk ci penku Touba ngir mën a génnee xibla bi ngir ñu mën a tàmbali liggéey bi.
Ci
Loolu moom ci bis bu àjjuma ci la amoon, ci 26 ci weeru Sawaal ci 1450.
Sowaal Ci hijriya.
Waaye jëmmi taxeer yi moom amagutoon ba tey.
Ah, amagut Natt bi moo amoon.
Waaw, jëmmi natt bi ak génne xibla bi moo Waaw, jëmmi plan génne xibla bi.
Ah, plan bi daal.
Léegi nag jëmmi teg xeer yi ci boppam moom mi ngi amoon ci bisub àjjuma ci 17 ci weeru sil xixda, mooy weer wi ci topp ci biñ defee loolu, weeru diggu tabaski. Àjjuma 17 ci weeru sil xixda, tolloog 2 février 1932. 2 février 1932 ci la njëkk a takk xeeru jumaay Tuuba ci njiital Sëñ Moodu Mustafaa mi nekkoon xalifa bi, ànd ak mbokkam yu bëree bëri, lu mel nekk Sëñ Fàllu, Sëñ Basiiru, Sëñ Baara, Sëñ Masamba Mbàkke di rakki sëriñ bi, Sëñ Mbàkke Buso ak mbooloo mu bëree bëri daal ci kilifa yooni murit ak kilifay njiiti diine yi nekk Sénégal ak kilifay aada yi. Ñu ngi ko tegoon xeer ci 1932, tolloog 2 février 1932, ci njiital Sëñ Moodu Mustafaa ak mbooloo moom moo ko. Bañ tegee xeer yi ba noppi nag, ñoom ñëpp dañoo toroxlu dellu ci Yàlla, ci ne fokk procès bi sëriñ bi teg lam ca bëgg moom dana ko am. Waaw, loolu lañ de, dañoo toroxlu ñoom ñëpp ci dellu ci Yàlla ngir Yàlla mottalil leen. Toroxlu moom mooy ñaan.
Ñaan suñu borom.
Waaw, ñaan Yàlla ngir Yàlla procès bi sëñ bi nam ko bëggee woon ak nam leen waxoon ne noonu lay mel, Yàlla na ko Yàlla mottali loolu.
Ci
Alhamdulilah nag, dafa mel ne la tàmbalee woon ca ba ñuy doog di diisoo ak ba ñuy wéyal ndigal li ak bi ñuy teg xeer yi, loolu lépp rek diggante bu gaaw la boo xam ne benn pakk-pakk amu ci.
Waaw. Ci
Fi pakk-pakk bi tàmbalee am nag mooy fi ñu tàmbalee liggéey. Biñ tàmbalee liggéey nag, nga xam ne léegi teg nañ xeer yi ba tàmbalee liggéey. Léegi nag ci la ingénieur beeg maçon beeg Sëñ Modou Moustapha, ci la gàllankoor yi tàmbalee dikk. Lan moo waral gàllankoor yooyu? Ku ne xam na ne lu toll ne jumaay Tuubaa nii mu mel, matériel bi ko war a liggéey yooyu, weñ yaag, bant yaag, ciment baag, xeer yaag, yooyu yëpp ku ne xam ne xajut ci oto. Ay oto mënu koo andi, sareet mënu koo andi, nit ñi mënuñ koo indi seen bopp. Nit ñi leen rek lañ doon def mooy yéen a xeer doo ko indi. Waaye am naa jëm ñu matériel yi nga xam ne moom ci tubaab bi lay bàyyi ko, lu mel ne ki weñ yaag ya ca aju, ya ñuy gaasee ciment yaag, yooyu moom oto mënu ko, dana mënu ko andi. Mu nekk gàllankoor bu mag ci ñoom nag. Ah, ñi na nag nan la ñuy def? Ci la sëñ Modou Moustapha gis ne fokk rek mu def ak maslaha, te mooy mu am ak jàmm ki nga xam ne moo yor saxaar gi ci jamono booba. Saxaar gi nga xam ne moom lañ daan, moo daan jugee Dakar jëm Niger.
Te matériel yooyu Dakar wala jógee ko ñëw Touba.
Fokk rek dafa bitim réew la war a jugee matériel, wàcc port, ñu indi ko teg ko ci saxaar bi mu am ak accord ak moom nag. Ci na nag léegi nañ def benn raay, raay boo xam ne mooy, xam nga raay bi moom ci cosaan Dakar la jógee woon jëm yam Thiès.
Yam Thiès.
Léegi nag mu def ak moom accord, tubaab bi moom ne ko leen laa la mënal mooy raay bi moom su ma ko indee ba Njaaréem, diggante Njaaréem ak Touba, awma fi benn intérêt, sama intérêt néew fi.
Waaw waaw.
Léegi ginnaaw yow kon sa intérêt diggante Njaaréem ak Touba moom yaa koy financé, ma defaral la. Moo tax alhamdulilah ñu ngi koy yeesalaat nii. Moo am moom accord ci.
Ci distance lu tolloog 48 kilomètres yoo xam ne dañ koy jëlee Thiès mu ñëw Njaaréem. Diggante ba mooy 48 kilomètres. Waaw, suñ ko jëlee waatee Njaaréem nag indiwaat ko Touba. Waaye nag loolu alhamdulilah murid yi def ci ak jàppandal lool, ndax jëmme gas ba ak yenu ya ca aju, bagaas yaak ya ca aju yépp, ñoom murid yi ñoo ko def.
Ndeysaan.
Dañuy wax ne ci diir bu gàtt, daanaka rek 5 at 7 at, ci lañ ko gas, ci lañ teg raay bi, ya ca aju yépp ci lañ ko def.
Ci jamono jooju.
Ca jamono jooju, te kenn fayu leen dara. Ok, ba loola jàllee nag, ci la raay bi taxaw, liggéey bi daal di tàmbali, moom liggéey Jumaay Tuubaa, ci diir bu gaaw rek. Rek mu jug ba deeyee poto yëpp jug, ba nga xam ne miir bi dañuy wax ne mën naa am toll na fii ci fenêtre bi.
Fondement bu ñu yëkkati.
Bu ñu yëkkati. Waaw kay, waaye nag li ñuy wax malheureusement, maxal asaf, te mooy rek bi tabax bi demee ba tàmbalee yëkkati ko, bañ tàmbalee ci am yaakaar, nga xam ne teg mu jëm ca kaw rek moo ci topp. Mbett mu rëy ñëwati. Waaw, mbett moomu lan moo tax liggéey ba daal di mujj taxaw nag ci jamonoy Sëñ Modou Moustapha. Loolu mooy guerre mondiale. Deuxième phase ba.
Deuxième guerre mondiale.
Deuxième guerre mondiale bi amoon ci jamono yi.
Waaw.
Moo dikk nag gaar liggéey ba far jaar fa taxaw. Guerre mondiale suñ koy wax mooy xeex bi amoon diggante Europe ak Asie.
Ak Asie, waaw.
Ak Asie, loolu mooy lu guerre nga xam ne ñoom daanaka ñoo yilifoon àdduna bi ci jamono yooyu. Ah, bañ ko waxee Sëñ Modou Moustapha ci 1930 ba tey, lépp ci 1930 ci la amee. Ci 1930 ci damaa juum, ci ba ñu waxee Sëñ Modou Moustapha ne ko guerre bi déclaré na. Xam nga teg xeer yi moom 1932.
Waaw waaw.
Affaire bi egg seegutoon fii.
Waaw waaw.
Waaye nag 1930 ci lañ wax Sëñ Modou Moustapha ne ko nag ci bisu dimanche ci suba bi, ci lañ ko wax ne ko guerre bari am na. Ah, mu dellu ci borom rek. Laa hawla wala quwwata illa billah. Boo foo jàppe ilallah, dellu naa mbir yëpp ci Yàlla. Far Yàlla dogal nag liggéey ba fa la jaare, daal di mel na lu taxaw ba 1945 dematut fenn.
Ndeysaan. 1932 ba 1945.
45.
Yàgg na lool.
Alhamdulilah, xaw naa yàgg. Bi ñu eggee foofa nag ci guddig àjjuma, tollook 3 fan ci weeru Saxbaan, te mooy weeru barax 1464, ci la ma neen mbett mu rëy dikk, te mooy ñu ne Sëñ Modou Moustapha bàyyi ko na fi moom itam ci guddig àjjuma.
Ci.
Ah, ma ñi dajeewaat ci Touba nag, bu dee daje bu njëkk ba fi sëñ bàyyi ko ci Njaaréem, dajeem ñaare bi ci Touba la, ci njiitum Sëñ Modou Sëñ Fall.
Sëñ Fall.
Moom itam nag ñi mbir yëpp gàllu ci kawam.
Ndeysaan.
Lam njëkk a def rek mooy fexe ne ba murid yi tasaaroo woon yëpp mu boolewaat leen.
Dajalewaat leen.
Benn lewaat kàddu gi.
Ndeysaan.
Fexe ba diggante yi yàqu woon yëpp mu defaraat ko. Moom nag biñ ci tegee 2 at, 1945 ba 1947, moom itam moom Sëñ Fallu ci la woo benn société boo xam ne moom la ñu tuddee Daara Ikaas.
Daara Ikaas.
Waaw, Daara Ikaas. Ci la Sëñ Fallu dëppoo moom ci mu eggale jumaa ji ci benn ingénieur moom itam bu tuddoon Gaston.
Gaston.
Waaw kay, maçon ba moom itam mi ngi tuddee Béeri Awja.
Béeri Awja.
Waaw, Béeri Awja moom la maçon ba tuddoon ci jamono bisub alxames nag, ci 3 fan ci weeru Saxbaan 1468, nga xam ne 2 at ginnaaw bi Sëñ Modou Moustapha bàyyi ko ci atum jullit ñi, dëppook 16 mai, dëppook 16 mai 1949.
1947. 49.
Waaw, 16 mai 1949 ci lañ tàmbali nag liggéey bi. Yoon paasum ñaareel bi. Liggéey bi nag biñ ko tàmbalee ci booba moom, Yàlla alhamdulilah, Yàlla def na taxawaatut.
Ci.
Taxawaatut mooy biñ tàmbalee ci liggéey bi 1949 ba 1968 bi muy noppi.
Ci.
Liggéey bi moom taxawaatut benn yoon. Ci njiital Sëñ Fallu ak njiital ak murid yëpp, ndax moom itam ci saase dafa dem sanc ay dëkk. Ndindi, Touba Bogo, Aliya, dëkk bu ñuy wax Aliya ak Yeneen ak yeneen.
Ndokk wala ba.
Dee ndokk moom fi la ko Sëñ Fallu fekk.
Fekk na fi la ko fekk.
Ak aliye ak yeneen ak yeneen daal. Ñoo koy fàtte. Moom tam dafa waxoon ne lépp lu fiy ñoree te duma ko defal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji, yàlla na mel na xorom. Nga xam ne moom noonu la xasoon waat ko moom.
Moom la jaayante woon.
Noonu la jaayante woon, mu ànd ak murid yi ñuy liggéey di ko jox. Mu ciy def 1969 68 ci la Yàlla dogal nag ci lañ ubbi jumaa ji ci bisub àjjuma tolloog 24 ci weeru Muharram 1484 ci hijri, tolloog 7 juin 1963, maanaam 68 sax. 68 la fi Sëñ Fallu jógee.
La fi jógee, waaw.
63, waaw.
Ah, 63 la ubbi jumaa ji.
63 la ubbi jumaa, 7 juin 1963, tolloog 14 Muharram 1483, 84. Ci la Sëñ Fallu nag génn ànd ak mbooloo mu bëree bëri ci ay jullit.
Ci.
Ànd ak mbooloo mu bëree bëri ci ay jullit yoo xam ne ñu ngi dëkkoon Sénégal, ak président bi fi newoon ci jamono jooju muy Léopold Sédar Senghor. Ci teewaayu nag ngir moo ko astaxfirullah dégg naa ci teewaayu, waaw, ci teewaayu Alaaji Abdou Cissé ak mboolee mag ñi fi newoon ci jamono jooju ngir ñi mën a ubbi jumaa ji ci 7 juin 1963. Nga xam ne jullit ñëpp ñu nga doon xaar ak matam. Ñi yéene woon na Yàlla bu mat, ñi yàkkamti woon ci mu mat, waaye ci bis boobu ko si la ko seen borom sotti. Dañuy wax ne bi ñu eggee nag ci waxtu tisbaar, waxtu 10 heures, as-saaxatal asara, ci mooy waxtu 10 heures ci bis boobu, ci bisu 7 juin boobu, ci la Sëñ Fallu génn jugee këram ànd ak président Senghor, ànd ak Lamine Gueye bi nga xam ne moo jiitoon Assemblée nationale, raisu jamhiyatul wataniya, ànd ak ku ñuy wax Daouda Thiam, wasirul xaarijiya, te moo nekkoon ministre de l'Intérieur, ministre affaires étrangères.
Ministre affaires étrangères.
Mooy Daouda Thiam. Àndoon ku ñuy wax Gaston nga xam ne moo nekkoon ingénieur bi ci jamono Sëñ Fallu. Ànd ak El Hadj Abdou Cissé.
Da baax.
Mu nekkoon xalifa Tijaani.
Ndeysaan.
Sahid Nourou Tall mu di woon xalifa waa Xumariyeen. El Hadj Ibrahima Niass xalifa mu nekkoon xalifa Ñaseen yi. Ànd ak Sëñ Basiiru, ànd ak Sëñ Seex Gaynde Fatma nga xam ne moo nekkoon doomi Sëñ Moodu Moustapha. Ànd ak Ahmadou Lamine Diène ci jamono yow mu nekk imaam ratib bu Grande Mosquée bu Dakar.
Bu Dakar.
Ak mbooleem waa kër sëñ bi yëpp, ak magi murid yëpp, ak mbooleem kilifa yi diine yi ne woon ci Sénégal, ak nu mu tudd sax, ak kii ambassadeur yi yëpp.
Yi nekk ci réew
sufara u duwaar yi islami yi, mooy ambassadeur yi jullit yi newoon ci réew mi yëpp. Mu ànd ak ñoom ak membre état bi yëpp. Ahda hukumati Sénégal yi, te mooy membre yi état bi yëpp. Ñëpp daal ñoo teewoon ci jamono yooyu. Ñu ànd ak Sëñ Fallu. Léegi nag génn ci base bi nga xam ne moom lañ defoon ci wetu jumaa ji ngir inauguré jumaa ji. Léegi nag bañ kiyee Sëñ Fallu, loolu ci waxtu 10 heures la am de. Te mooy cérémonie officielle.
Cérémonie officielle ubbi teg jumaay Tuubaa.
Waaw, jumaay Tuubaa bi. Sëñ Fallu ba mu yéegee ca tribune ba, la mu wax mooy: maa ngi sant Yàlla bu baax ci jumaa ju màgg ji nga xam ne moom la woon sama waajur gàlloon, te moom la woon sama waajur responsabilité wu.
Ndeysaan.
Maa ngi ci sant Yàlla bu baax ci mat gi mat, nga xam ne waxoon na ma ne ma naa ci def sama kem kàttan te farlu ci. Bi an aquma ala saaxil jidd wal ijtihaadi fi amrihi. Sëñ bi ma waxoon ne ma nanga ci def sa kem kàttan te farlu ci bu baax a baax. Sëñ bi tamit ba mu koy digle daf maa waxoon ne la ku dikk na la ca fekk, ku dem na la ca bàyyi. Li yajidika hunaaka kulla man ataa wal yatruka hunaaka man tawalla. Ku dem na la ca bàyyi, ku dikk na la ca fekk. Ginnaaw nag sëñ bi moo ma santoon loolu, digaloon ma ko. Alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ci mat gi mat, ci mat gi mat. Te maa ngi sant Yàlla ci baax ci ne xeer wa njëkk ci jumaa ji man maa ko njëkk a gis ca Ndokk.
Xeer wa ci mujj te mooy soorool yi na coll ci kaw tamit ci samay loxo ci la sotte. Kon loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Loolu rek la wax, indi ñaari bayit yoo xam ne da koo ndokkeelee Sëñ Tuubaa ci mat gi jumaa ji naka ni nga xamee na noonu nga ko mébatee woon yow Seexul Xadiim, ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax fi nga nekk ci Daaru Nahiim, ci mooy ci biir àjjana. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci ne jumaa ji mat na, na nga nekk ci xéewal bu sax ba faaw, nekk ku Yàlla jàmmal, nekk ku Yàlla gërëm yow Seexul Xadiim.
Ci
Kama xad kunta ta'mulu yaa xadiima bini bihi huni ta fii daari naima fakun fi mihmatin abadan muqima muhaafan murtadan cheikhal xadima. Ngir loolu la sëñ Fàllu daal di wax ci discours ba, daan ne maa ngi ndokkeel yéen jullit yépp te di leen sant, tey sant yow ingénieur bi nga xam ne ci la liggéey bi ma teg ci say loxo, te di leen sant yéen murid yépp. Kon dafa jag leen jullit ñëpp ci ndokkeel leen ci jumaa ji egg, nga xam ne jumaa ya liggéeyu Yàlla la, kon jullit yépp ko mag. Wa hani an lakum hiya muslimun wa shukran laka yaa muhandisi wa lakum ayyuhal muridun wal xaadiruna jamian. Yow yéen jullit yëpp maa ngi leen ndokkeel, tey sant yow ingénieur bi, tey sant murid yëpp ak mboolem ñu fi teew. Ci waxtu 11 heures nag ci jamono booba, ci lay wax ne ci la ingénieur bi Gaston moom jël caabi yi nag jox ko Sëñ Fallu, ci la ko jox, ci la jox Sëñ Fallu, xamal ko ne ko nag, xamal ko ne ko xamal mbooleem ñu fa teewoon li nga xam ne moom lañ financé ci jumaa yi jamono yooyu, mu toll ci 677 648 838 francs. 677 millions. Waaw, kon ma ne ci jamonoy 11 heures ci la ingénieur bi jël caabi jox ko Sëñ Fallu, damay Gaston moom, xamal ko nag liñ financé ci jumaa ci jamono yooyu mu toll ci 677 millions.
677 millions.
Waaw.
Ci jamono jooju.
Waaw.
Muy 600 million ak juróom 27.
Waaw. ñaar fukk Si teg ci 648 838 francs.
38 francs.
Waaw, 38 ci xaalis yi jamono yooyu moom lañ ci financé. Yooyu nag bokk ci liggéey bi murid yi daan liggéey ak yenu gi ñu daan yenu ji xeer di ko indi seen coobaree bopp, nga xam ne kenn du leen ci fay dara, ak gas gi ñu daan gas ci suuf di génnee suuf su baax si di ko féetale kaw. Suuf si newoon ñu féetale ko suuf.
Waaw waaw waaw.
Xam nga loolu da koy def léeg-léeg barab nekk kii, nga dindi suuf sa woon lépp dem sànni ji ko, indi jeneen suuf su bees.
Ah, comme ni ñu def Masaalikul Jinaan, dafa mel ni histoire daf ko ñëwaat.
Loolu lépp rek mu ne ko nag bokkut ci xaalis boobu, nga xam ne loolu murid ñoo ko doon def ci seen coobare.
Seen coobare bopp.
Ak wuti gi ñu doon wuti xeer yi, ku ne xam ne jënduñ ko.
Jënduñ ko, waaw.
Te xeer yi daanaka mooy jumaa ji.
Wallaay.
Jënduñ ko ak liggéey bi murid doon yooyu yëpp boole Waaw, jëmmi daal matériel yi ñu jënd ak ñi ñu ci doon fayeeku su néew, moo xaalis bi moo toll noonu.
di ko roñ di ko indi. Kon day mel ni sëñ Lamine, li murid doon liggéey, bu fekkoon du murid yi ay maçon ngay wër ak ay manœuvre ñu koy jël di ko indi, teewul da nga leen di fay.
ay maçon di ko Dara dafa defoon moom Sëñ Fallu jamono yooyu kenn ku ne dafa am ñoo joxe, ñii xëy di liggéey. Wax nañ ne fii Sëñ Moodu Xëri ba Ablaye Diagne mii la yebaloon.
Baye Ablaye Diagne de dama koy dégg xanaa.
Moo bu nekkoon borom kër Ablaye Khady Sall mii.
Ah waaw, yaa Khady Sall xam naa ko baax.
Ablaye Diagne.
Ñàkku ñi seetaan ren ko xam bu baax a baax.
Sëñ Moodu Xëri jamono yooyu am na beneen téere bu ñu def da ci jàngale yooyu yëpp, mas naa koo gis Sëñ Jili Jaar yi.
Ndeysaan.
Ba ñuy lim ci ñi kër ñam joxe woon, Sëñ Moodu Xëri ba Ablaye Diagne joxe woon, moo daan xëy di dem ci liggéey booba.
Dem di liggéey.
Waaw, ci liggéey booba. Ba ko ingénieur bi jébbalee caabi bi wax ko liñ ci financé lépp, ne ko nag loolu bokku ci xeer yeeg gas gi ñu ko doon xeer li ci kaw ñu féetale ko suuf ak yooyu yëpp nag bokkut ci xaalis boobu mu wax. Moom ingénieur bi dafa wax ne war nañoo sant Yàlla bu baax te gën a jàppaat suñu réew mi, te fàttali ko ne kat mbooleem tabax bi li ci dem ñi ko doon liggéey ak ingénieur yi ko doon liggéey yépp ay sénégalais la ci seen ma. Waaw, kullu saalika xaama bihi muhandisuun wa hummalun asharaliyun.
Wala waxuma Sénégal yoon rek. Ingénieur yeeg liggéeykat yeeg yépp, ingénieur bi jébbale woon caabi ji moo wax ne war nañoo fàttaliku ne ñoom ñépp rek ay sénégalais lañ, ab étranger bokku ci.
Wallaay ndeysaan.
Kon loolu war nañ cee gëmaat suñu bopp.
Muy kéemtaan gu rëy sax.
Muy nekk kéemtaan bopp, ñu gën a gëmaat sax xam ne lu ne mën nañ ko. Lu ne mën nañ ko ñun Sénégal. Bañ loolu noppee nag, Senghor moo jël kàddu gi. Moom yorutoon discours, yorutoon daal, da doon wax noonu rek. War tajala xitaaban jaami'an, da doon wax noonu rek, yorutoon discours, yorutoon.
Ah, maam du woon protocole daal, comme ni ñu bindalee président mu ñëw toog di wax ak yow.
Yorutoon dara. La mu wax mooy tabax bii li ñu tuddee médaille. Tey takkal nañ ko ko.
Ndeysaan.
Qad xaladatuhu wisaamal watani li husnihi lfaixi allasi jaxalahu min ahsini masajidi fil aalam. Takkal nañ ko médaille tey jii ngir tabax yi, jàkk yi gën a rafet ci àdduna bi. Moom ci la bokk ngir ak rafetaayam. Moom xam nga ay waxam ni mu daan waxee rek. Teg ci ne sooroolam yu gudd yi nga xam ne mën na 87 mètres.
Ci kaw.
Moo ëpp ci soorool yi àdduna bi.
Est-ce que
Hiya atwalu manaara fi dunya.
Si.
Moom si war mu teg ca ne lu am solo nag la tëjee.
La wax.
Te mooy tabax bii nga xam ne liggéey ak pas-pasu Sénégal ñoo ko samp fii mu ne. Loolu nag war na jaadu na ñun ñëpp ñu mën cee jëlee ab leçon ci ne réew mépp dañoo war a benn. Haasal bunyaan al mansuub min al amali wal imaani sinaxaali yanbaxi an nastaxrija minhu darsan littihaadil watani.
Ci
Mooy te mooy tabax bii ak nga xam ne liggéey mi ngi bàyyikoo ci liggéey ak pas-pasu Sénégal. Kon jaadoo na nag ñu jël ci bind bu rëy ci ñun ñu réew mépp ñu bennoo nekk benn.
Te muy lu wér.
Loolu la tëjee.
Tëjee discours am ba.
Ginnaaw ba mu noppee nag, ku ñu wax Daam Daraame, nga xam ne Alaaji Daam Daraame, defe naa daaw jéeg la xawma daawaati jéeg, moo nekkoon secrétaire Sëñ Fallu, moo ko daan bindal, moo ko daan tekkil waa français, moo ko daan defal ay discours.
Moo la ñuy wax ci tubaab bras droit rek.
Bras droit.
Loxo ndeyjooram.
Mooy secrétaire bi. Al aminul xale, aminul xalifa. Ci la jël nag moom itam daal di indi discours bi nga xam ne moom la Sëñ Fallu bëggoon a jàllale ci ak matal.
Ndeysaan.
Gannaaw bañ ca noppee nag, ci 1h30 si la Sëñ Fallu yéeg ci kaw minbar bi, daa di jiite àjjuma ci.
Ndeysaan.
Ci mbooleem ñooñu ñu waxoon ñëpp, kilifa yooyu yëpp, kilifa diine yi ñu tuddoon yëpp, ci seen
Tubaarkàlla. Teewaay.
teewaay. Ci mu nekk 7 juin
63.
1963. Ba loolu jàll, Sëñ Fallu jiite na ko ba 1968.
Ndeysaan.
Jamono jooju lépp moo nekk xalifa bi di jiite àjjuma.
Tubaarkàlla.
Ba ñëwee 1968.
Xanaa de bu moom baalum suñu Mamadou Lamine ci xutba suñ Fàllu bi ci jumaa ji, yaa damaa xamul nag ba xam xëy na yeneen xutba yi nga xam ne si moom la daan amal ci yeneen ajjuma yi, waaye dama mës a dégg benn borom xam-xam bu leeral ka ni suñ Fàllu dafa mës a yéeg ci jumaa ji di xutba bi muy yéeg ci ajjuma gi, waaye ñaari baat la wax, daf ni ki ñu Sëñ Tuubaa lay waxal ni ki ñu Yàlla may ñun rek la ko Yàlla may, alhamdulilahi rabbil alamin, après ñu ni ñun nañ jug julli, ndax loolu.
Waaw, loolu de dégg naa ko ci ni nga ko déggee.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla dégg naa ko.
Waaw, xam naa doo.
Ci Yàlla waaye nag fuñ ko bind gisuñu ko.
Dëgg la, dëgg la. Ah, mën nañoo jàll, xam naa ne ñu dese ci waxtu yu bariwul, bu fekkee mën nga daaneel li nga.
Waaw. Biñ kiyee rek, Sëñ Abdulaat moo ko fi wuutu 1968. Moom itam jël xilaafa gi.
Ndeysaan.
Moom itam yokk ci yokk yi nga gis te mooy ñaari yokk yu féete kër Sëñ Fallu ak benn yokk bu féete kër Sëñ Saliou.
Sëñ Saliou.
Ak beneen bu mag bi ko xaw a féete ginnaaw, muy yokk bi jigéen ñi war a jullee.
Ah, waaw.
Waaw, te moom féete loolu nag, loolu dinañ jàpp na jàkkee jigéen ñi la. Jigéen ñee tax ñu def ko.
Moo tax ñu def ko.
Mooy bi xaw a feggu na le.
Ah, féete kër si côté kër Sëñ Mbàkke Madina.
Waa kër Sëñ Mbàkke Madina. Muy boobu yokk ko ci jamono yooyu mi ngi laajoon 1 milliard ci jamono yooyu, waaye taxawut, alhamdulilah.
Tubaarkàlla.
Ba mu noppee moom itam mu def fi daaray kaamil, def fi kër Seexul Xadiim.
Ndeysaan.
Ba mu fi jógee, Sëñ Abdul Xaadir 11 weer la ko wuutu.
Wallaay ndeysaan.
Moom ku ne xam na ne la doonoon liggéeyam ci jumaa ji mooy diirub Sëñ Abdul Ahad nekk bi 1968 ba 1989, toll ci 21 at, moo nekkoon Imaam bi.
Imaam bi.
Wax nañ ne ñaari yoon wala benn yoon la ko wute.
Te mooy bi mu demee Màkka.
Ndeysaan.
Waaye lu ko mooy rek musu ko wuute.
Moo tax ñu tuddee ko imaamu imaam yi.
Imaam yi ñoom ñaar seen liggéey benn lañu woon.
Ñoo bokkoon.
Dafa meloon ne Moussa ak Haroun.
Ak Harouna, ndeysaan.
Waaw, kii dafa féete woon fii, kii féete fii.
Wallaay ndeysaan.
Muy benn liggéey.
Wallaay.
Ñu bàyyi ko ci 1990 si la Sëñ Saaliwu jël.
Mottalante. Est-ce que.
Moom itam ku ne xam na ne yeesalaat ko.
Wallaay ndeysaan.
Xob bi waat jumaa ji. Defaat ci yeneen karo yu kii yu bees. Defaat miiru collecteur bu mag bi ngay gis noonu.
Waaw, bi ko wër.
Du ko wër noonu. Ci la ko defaat. Yeesalaat biir jumaa ji. Ci ba mu kiimaane lool daal.
Waaw.
Ba dëppale koog jamono.
Pavage bi.
Dëppale koog jamono. Paawaas ko. Defaraat ko ba mu alhamdulilahi rabbil alamin.
Ba mu dëppoo ak jamono.
Ba mu dëppoo ak Ba mu moderne.
ba mu moderne.
Jógee ci moom itam 1900 2007.
2007.
Ca fin ba. Sëñ Baara ñëw. Ba mu ñëwee moom itam ku ne xam na ne ci la miir bu mag boobu dafa gënoon a gudd. Am ay kii Ay barrière.
Barrière.
Ay xam nga ay giri la am fi ne Jamono Sëñ Saaliw ay kii la amoon nag.
Ay giri, waaw. Am miir bu ñu taxawal noonu rek wala?
Miir bu gudd la woon.
Waaw.
Dafa guddoon ca kaw a kaw.
Waaw.
Ba noppi am yeneen giri yu gàtt.
Yu gàtt ci kaw, waaw, mooy giri yu ndaw ndaw yi rek.
moom laa Sëñ Baara nag moo dikk wàññi miir bi ba mu xaw a gàtt.
Defal Ngir fu waay toll rek mën a jàkkaarloo jumaa ji.
Defal ko giri yu mag yu gudd. mën a jàkkaarloo mu gën a mën a aération.
Ndeysaan.
Bu mën a dugg ci jumaa ji.
Wallaay.
Mu pawaase biir jumaa ji ba mu mat. Sëñ Saaliw moom pawaase ko woon. Da ko collecté Defoon ci yoon yooyu duggoon ci biir jumaa ji.
Da ko clôturé woon. Waaw.
Mu pawaase biir jumaa ji. Pawaas ëtt bi wër jumaa ji yépp.
Ak ci wàllum lampe lumière.
Waaw, dafa éclairage public bi.
Ndeysaan, tali Public.
Lépp mu defaraat ko.
Tubarkalla.
Moom itam ba Yàlla dogal mu jugee fii ci yaakaar naa 2009.
2009.
Sëñ 2010, 2010.
Sidi Mokhtar. 2009, waaw, 2010 la Sëñ Alaaji
Sëñ Sidi Mokhtar ñëw. Moom itam moom dikkee gis ngeen ni mu def. Yeesalaat na biir jumaa ji. Yokkaat ci ñaari sooroor.
Muy juróom-ñaari sooroor.
Muy juróom-ñaar. Moom itam def ci milliards yu bëree bëri.
Ndeysaan. Tubarkalla.
Alhamdulilah, sëñ moom Muntaxa mi.
Wallaay.
Moom itam ñëw. Wuutu ko fi.
Ñaanal ko yàgg fi loolu te wér.
Gis nga moom itam bi mu dikkalee, li mu gën a jëmmal. Xam ne na jumaa ji li ci ëpp ci liñ ci waroon a def sotti na.
Mat na, waaw.
Donte liggéey bi sëñ bi la woon. Waaye mboolem ku fi mas a jaar ànd naa ak moom ci liggéey ba moom sëñ Muntaxa. Sëñ Modou Moustapha fekk na ko fi. Donte xam naa boobu rek taxu koo egg fii mu egg.
Waaw.
Sëñ Fallu moom fekk na ko fi mu nekk mag magum jëm.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Abdou Khadir noonu.
Sëñ Abdoulaye.
Ñoom ñëpp ànd naa ak ñoom seen xilaaf.
Rawatina sëñ Saliou nga xamante ni
Ñi defoon ko ñi defoon ko kilifa jiital ko ci yu bëree bëri. Kon ku ne xam ne moom ñoom ñoo àndoon liggéey boobu.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Ba mu dikkee nag, xam nga sëñ bi ñu wax ne ñetti mébét la fi bàyyi woon. Ci leetar bu wér bu sëñ Mbàkke bi sa génne. Te mooy dem Màkka. Te sëñ Fallu moo ko mottali.
Wallaay.
Ñaareel ba, tabax jàngukaay bu mag. Boo xam ne fu ne la nit di bàyyi ko ci àdduna bi dikk di fii gindikoo si. Ak jumaam ji.
Muy daara kaamil.
Sëñ Fallu eggale na ko. Eggale na dem Màkka.
Jumaa ji.
Eggale na jumaa ji. Ci tàmbali sëñ Mor Moustapha.
Wallaay.
Mu des benn naal. Te mooy université bi.
Muy jàng.
Sëñ Abdou Lahad tàmbali woon ko. Ay jamono. Bañ tàmbali faa kii. Waaye ab tàmbali la ndax kenn ku ne la Yàlla di liggéey loo.
Ah, comme ni sëñ Modou Moussa tàmbali jumaa ji rek.
Sax mu tàmbali. Daara alxuraan ak foon daara majaalis moom bi mu dikkee nag mu xam ne liggéey bi dëgg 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 ci eggale ci naani mébéti sëñ bi. Bii mooy bi nga xam ne jëmmoogut.
Ci
Donte jëmm na ci ay xalaat, jëmm na ci tàmbali, waaye jëmmoogut ci loolu luñ mën a teg loxo ni. Moom nag mu taxaw temm ci ne université bi dama gis ngeen. 3 at la def.
Wallaay.
Def ci 37 milliards.
Wallaay.
Mu egg. Ña ngi fay jàng lu ne.
Tubaarkàlla.
Ña ngi fay jàng alxuraan.
Te li ci yéeme mooy que ni bi seen ma fàttaliku ko mooy daanaka méthode bi sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou doon jëfandikoo jumaa ji noonu la dafa jëfandikoo ci université bi, ndax état dafa ñëw bëgg koo
Dafa dikk laajte ne si nan joxe. Na kenn ku ne joxe addiye. Te waxoon naa sëñ bi ba muy tàmbali jumaa ji et début 1927 moo laajaloon boppam 28.
28.
Nag kenn ku ne joxel ko sa njaboot.
Ndeysaan.
Lam ci waxoon mooy laajuma ngir dajale alal, laajuma ngir denc, waaye damaa bëgg ngeen jëlee ci leçon boo xam ne bu ëllëgatee lépp lu ngeen bëggal seen bopp man ko sottal ci seen loxoy bopp yi, ndax su ngeen ko defut dana am ku leen manal, te ku leen manal sañal leen, te Yàlla ne ku leen war a sañal.
Wallaay ndeysaan.
Dañuy wax ne ku ëmb sa sànqal
versus ëmb sa kersa.
Loolu nag moom la ñu wéyal.
Wallaay.
Gis nga 25 bi suñu taxaw woote waatee sax. Gis nga moom la njëkk a laaj.
Moom la njëkk a laaj.
Ñëpp joxe ko bu noppi nag kenn ku ne joxe saw sas. Diir bu gàtt Taxawal université si 3 at, kenn mësu ko gis ci àdduna.
Wallaahi ndeysaan.
Ba noppi boole ci yor mbooleem la université ba di dundee.
Waaw.
Nga gàddu ko. Loolu sax état mënu ko far daanaka.
Moom mukk mukk.
État yi sax seen université yi ci dëgg-dëgg daanaka ay financement yu bàyyi ko ci ay banque mondiale, FMI ak ay Fonds monétaire international ci lay bàyyi ko.
FMI, waaw. Fonds monétaire international.
Ay bailleur yu kenn xamul.
Ay bailleur de fonds.
Waaye nag université boo xam ne yaa ngi ko tàmbalee ci marxalatu ula ba. Fañ war a tàmbalee jàng ci daara te mooy basin fa la tàmbalee.
Ndeysaan Keroog bi mu koy def moom sëñ bi.
Fa la tàmbalee.
Wallaay.
Ba ca dañuy tuddee al fa mujj ci jàng. Nga xam ne fa la nit ki di jeexalee. Université bu boole loolu ba tey gis ñu musu si ko gis.
Doctorat daanaka ak façon njàng yëpp.
Ndax université yi gis ci àdduna bi yëpp, benn mahad lay tàmbalee. Nga dem nga dem Mahad mën ngaa bañ a am bëgg sax.
Waaw, mooy boo amee bac bay dem.
Dana am université waaye dañuy bokk benn am mahad ca wet ga. Nga jàng fa, am fa li ñu tuddee BFEM.
BFEM, waaw.
Génn dugg ci université.
Jóg jënd dugg ci université.
Dem ba jàng am doctorat. Wala sax su dee suñu université yi ay Ndakaaru yi moom amuñ ba tey sax amuñ mahad boobu.
Amuñu ko.
Ñoom da ngay dikk fokk bac moo la fay dugal.
Bac moo la fay dugal Fii ci Sénégal.
nga mën a jàng. Waaye université bu tàmbalee ba sin bi dem ba doctorat, fii lañ ko mës a gis.
Ci Sénégal.
Ci Sénégal, ci Touba, ci Sëñ Muntaxa, ci njabootu Sëriñ Touba. Nga gàddu leen seenu dund, warlu leen seenu faj, warlu leen seenu nekkin, di fay jàngalekat ya. Ñu bàyyi ci xel na nag képp ku fay jàngale dañ lay fay.
Di fay jàngalekat Ah foofu de xanaa kon kenn
Loolu lépp ña fay liggéey dañ leen fay. Bindaan yaag, ñay setal ak gardien yaag, ñépp sëñ bi da leen di fay.
Ndeysaan.
Ci alalam, ci alali Sëriñ Touba.
Wallaay. Wallaay.
Kon muy liggéey boo xam ne liggéey lislaam bu rëy la boo xam ne eggale mébétum Sëriñ Touba ci moom la ko Yàlla jaarale. Muy ñetteel bi ci ñetti mébét Sëriñ Touba yi fi bàyyi woon ci
Ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku inauguration Massalikul Jinaan bi Sëriñ Sidi Moxtaar tàmbali woon. Day mel ni liggéeyu jumaa ji mooy continuer way.
Mooy continuer.
Mais sëñ Mouhamadou Lamine, li nga wax sànq ci université dafa am solo, mooy que ni président moom moo firndeel loolu, moom mooy def seede boobu keroog bi ñuy teg, bi ñu koy inauguré, mu ni ba ma ci bëggee jël liggéey bi man en tant que état, sëriñ bi moo ne ko bàyyil ma taalibe yi laa bëgg ñu barkeelu ci. Waaye sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Cheikh Badiou rek mi ngi fàttali, sëñ Mouhamadou Badiou mi ngi fàttali rek ni que ni keroog ban université ba sëñ bi dalale xale yi ba léegi, defe naa ni 300 nit fer nañ ijji ci jamono jii ñu toll nii. Defe naa daaw lañ tegoon li nga xam moom lañ defoon immigration bi, waaye nee na am nañu ci bari ñoo xamante ni daanaka wàcc nañ, ñi ci des ñi ngi bëgg a wàcc, ñi ci des sori nañ lool lool. Mu mel ni njàng mi gaawaay gi ak tamit li nga xamante ne moom moo di liggéey bi kéemaan da cee feeñ ci wàllu université bi, ndax 300 nit fu ñu feree ijji ci loo xamante ni daaw lañ ko inauguré, ay nangami personne wàcc ci kaamil, ñeneen ñi tamit jaare fa mokkal alquran ba yenn téere xam-xam. Day mel ni université bi am na leneen lu ci laxasu lu dul université yi nga xam kese.
Barke moo ci nekk.
Barke moo ci nekk.
Ngir ndigalu sëñ bi ñu wéyal tam nekkoon bëgg-bëggam. Ndax sëñ Tuubaa moo ko waxoon boppam, ñaanoon Yàlla mu may ko daara joo xam ne ña fay génne ñëpp danañ dañ ak réer, dana génne réer ci kaw suuf, génnee fi ak tooñ, indi fi ak maandute ak njub. Loolu sëñ bi ko ñaanaloon boppam. Kon ñaan gu sotti la. Loolu ngay wax firnde la. Ndax man gone yi keroog bi ñu leen jël si rek bokk naa ci bi ñu leen jëlee. Am na gone bu ma ci laa gone yi ma ci fa demoon. Doomi ji di Ami Jóob jee.
Ndeysaan.
Doomi Sëñ Jili Njaareem jee. Nga xam ne ay 6 at lañu am, doomi Sëñ Jili Njaareem bi.
Est-ce que
Noo ko laajee foo toll def na alam nashrah. Te fa la dalee baa musta jàng. Te boobaak léegi dañuy wax daaw waaye 6 mois la. Ndax ñu ngi ko inauguré ci rajab bi lañ Rajab, saxbaan, ramadan, sawaal, sul qixda, sul hijja.
ci rajo bi lañ éliminé, waaw.
Daanaka mën nga cee teg muharram. 7 weer.
Wallaay.
Ñoom ci bi safar bi duggee lañ ko. Kon 7 weer nga jàng ci ijji.
Fer ci ijji.
Ba toll alam nashrah. Ñin ñiy jàngale xam nañ ne xel nangu ko. Ndax man waaw.
Ah, yéen daa mel ni ci tënk foog naa 6 weer ngay fere ijji.
6 weer su dee gone gu neex xel lool. Mën naa am 3 weer.
Fer ijji.
Jàpp ay 4 weer fere ji. Su dee gone gu naqari xel nag mën naa dem 6 weer, juróom-ñaar, am na ñu dem at sax duñ fere ji. Léegi nga dem fa fer ijji ci waxtu woowu.
Toll alam Macha Waaw.
loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu moo wax ne ci gone yi wàcc tamit. Man amoon naa ci gone goo xam ne doon suñu xaarim jëw Seex Bas. Fee ci daara gi la ne woon.
Wallaay.
Ba mu fay bëgg a jógee, juróomi si ba ko desee woon.
Moo ko teewoon a wàcc.
Waaw, fi mu ne nii Bi ma ki koy jàngal nee na ma juróomi sib lay tari bi mu wàccee. Subaa ngoon.
Ah, nga xam ne moom mokkal na juróomi isib.
Subaa ngoon. Man sax lañ ko dénkaat ba ma ngi ca daara ji pour muy tariwaat ba mu bëgg.
Ndeysaan.
Loolu lépp nga xam ne barkeb sëñ bi da cee wàcc.
Barke sëñ bi la.
Mu nekk loo xam ne lu kiimaane la.
Tubaarkàlla. Aha.
Kon ñi ñaanal sëñ Muntaxa Yàlla bàyyi ko fi te may ko fan gudd ak ànd wér.
Mhm. Mhm. Amin.
Te yéene ji mu am ci xam-xam ak boroom xam-xam yi ak jàngkati xam-xam yi, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Ah. Mhm.
Te xam ne yooyu yëpp yéene sëñ Tuubaa rek lay eggale, waaye du dara, du lu bees lu mu sos, waaye yéene sëñ Tuubaa rek
Amin waay. Wallaay ndeysaan. Wallaay. Mhm. Lu mu fi fekkoon la.
lay eggale.
Mhm.
Ndax sëñ bi moom ku ne xam ne dundam gépp ci lii rek la ko tegoon, te mooy jaamu Yàlla bu tegu ci xam-xam, ànd ak jëf ju sell ju wér ak i teggin.
Mhm. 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 Mhm.
Ci loolu rek ci yoonu mu ci loolu la tegu: xam-xam, jaamu Yàlla, ay teggin, jëf ju baax.
Wallaay. Macha Allah. Aha. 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 Wallaay ndeysaan.
Kon yéene sëñ Tuubaa lay eggale. Fan yii rek ku ne xam ne dalal na boroom xam-xam yi ak jàngkat yi, di leen soññ ak di leen gën a ñaax.
Te ku ne xam ne wallaay wallaay Yàlla ci wallaay
Te loolu daana ko def avant nag muy toog xalifa.
ci
Buñ jàppale dafa toog xalifa, daana ko def. Man teewe naa ci yoo xam ne boobu toogul xalifa, daana ci avant muy toog xalifa.
laata. Wallaay ndeysaan. Muy lu am solo, xam naa sëñ Mamadou Lamine.
Kon Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd te ànd ak wér.
Aha, waaw, macha Allah.
Kon di leen siyaare, di leen ndokkeel bis bi ñu jëm, Yàlla na ko Yàlla mu eggale lañu ko.
Amin.
Gone yi jàng, Yàlla na Yàlla may leen xam-xam te barkeel leen.
Amin.
Ñiy gëstu tamit noonu, te xam ne moom gës jàng moom yëmul fenn.
Wallaay.
Noppee yor ay téere di tëralu, teewul la nga war a xam mën nga koo xam.
Macha Allah.
Minal lahdi ilal mahdi lañu wax,
Ndeysaan.
berso ba jàng diggante boobu ab jullit moom waxtu ne war nay gëstu di xam lum xamutoon.
Wallaay. Wallaay. Wallaay.
Kon ñi nañ nangoo jàng te nangoo gëstu, ndax àdduna lépp loo fi gëstu rek soo ko bëggee xam Yàlla yombalal la.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah. Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Dañoo am retard bu baax a baax ci waxtu wi, ndaxte xam naa ni waxtaan wi demee rek la. Ñu ngi gërëm sëñ Mouhamadou Lamine bu baax a baax. Waa ko bisimilah sëñ bi.
Xam naa kon li may tëjee mooy li ma doon wax ne lu ci ëpp nag ñu ngi ko jëlee ci sukkandikukaay yu leer.
Waaw.
Téereb sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang boobu ñu wax an Nahjul Xawiim fii siirati Seexil Xadiim.
Aha. Waaw.
Téere boobu sëñ Moodu Maamun Ñang def ko lu ci bëree bëri ci li ñuy wax ci lañ ko jëlee.
Wallaay. Ci lañ ko sukkandikoo.
Kon ñoo xam ne du suñuy waxi bopp, waaye lu ñuy nettaliwaat la.
Wallaay. Am na solo, am na solo, jërëjëf, am na solo.
Asalaamaaleykum.
Mënu ci war a ñàkk bañ a boole. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di gërëm mbokk yi ñu doon seetaan ci Kër Ñang TV, di gërëm bu baax a baax sëriñ Maam Thierno mi àndaloon ni ki keroog, sëriñ Mahamadou Lamine leen àndal tey.
Màggal gi màggal ko bu wér, daay di koy dundal, di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal.
Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay
لسهر وفي سفر هماني على
Bamba rek ay Bamba. Jëmm la joo xam ni léppam suñu borom a ko defal, kennal ko ci biir ak biti. Kon moom ñun amuñu lu dul sant ko biir ak sant ko biti.